Du am 10 dërëm. Je ne dis pas des milliers de francs, je ne dis pas des millions, mais du am 10 dërëm boo xam ne dina génn fi mu war a génn. Bokk na ci li may wax nag, jëmale ko ci les agents municipaux. Du menace, man du ma def menace, j'agis. Waaye s'il y a une chose boo xam ne man mënuma koo nangu, mooy di def ay comportement yoo xam ne lañ la dénk liggéey, wala nga dem yem ci liggéey bi, ñu fay la sa salaire, nga dem sa yoon, ngay def ay pexe pour randal xaalis. Loolu duma ko nangu. Bu ma ci jàpp, j'interviens immédiatement et les sanctions seront des sanctions radicales. Nit da ngay maandu, li nga moom moom nga ko, loo moomul bu ko laal, rawatina nag loo xam ne c'est le bien public, c'est sacré. Ci bépp bien public nag, moo xam recette la, moo xam terrain la, moo xam suuf si la, moo xam amul lu ñu d'accord un agent wala un conseiller wala le maire lui-même mu war cee teg loxo ci loo xam ne mbooloo wee ko bokk. Ça, nous ne l'accepterons pas. Loolu garantie la bu ñuy jox les Ziguinchorois, mooy contribution bi ñuy joxe na leen leer ni au centime près day dellu si ñoom, du am dara loo xam ne dañ koy utiliser à autre chose. C'est un élément important de la citoyenneté. Suñu objectif, wax naa leen ko, mooy fexe ba créer les conditions d'une autonomie financière de Ziguinchor. Xam nañu fi ñu ko war a jaarale, Yàlla may nañu tuuti xam-xam nag ci boor boobu, waaye il faut que mu doon avec la contribution et la participation des Ziguinchorois. Bu ñu ko defee it, gëm naa ni ci diir bu gàtt kenn dootu fi joytu école bu baaxul wala poste de santé wala koñ bu lëndëm wala yeneen ak yeneen. Mais dama wax ni semaine bii, boo génnee activités yi nga xam ne war nañ ko def ci terrain bi, dafa waroon doon semaine boo xam ne it dañ ciy waxtaan ak Ziguinchor, waaye ne leen li ngeen ñu dénk ci nii lañ ko fekkee, parce que am na ñu ko yoroon, yor ko 2009 ba 2022, muy ñaata at? 13 ans su ma juumul, wala 14. Donc boo ñëwee jot lu mel noonu ci anam googu, da ngay njëkk a xayma, da ngay njëkk a càmbar li nga fi fekk lan la. Moo tax biñ ñëwee santaane nañu ay audit, jël cabinet mu ñëw càmbar mbir mi. Mu am loo xam ne defal nañ ko suñu bopp. Audit yooyu duma ci sori pour le moment parce que ñu ngi commencé jot ay rapport sectoriel, jotaguñu lépp, waaye mun naa wax rek ci gàttal ne benn biñ ci njëkk a gis mi ngi jëm ci kopparu mairie Ziguinchor niñ koy utiliser, ndax gis nañ ni lañ doon def ci wàllu personnel bi jaaduwut. Mairie bu ndaw ci capacité financière laa bëgg a wax, bu mel ni mairie Ziguinchor bëgg am lu ëpp 500 employés, du yoon, du yoon. Te bu doon lépp dafa méngoo ak loo xam ne lu ñu soxla la ci liggéey, ñu ne sax mën na jàll, waaye bëri na loo xam ne recrutement politicien la bu méngoowul ak nécessité lu ñu soxla pour liggéey. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne mooy gangréner municipalité yi yenn saa yi, parce que li koy andi mooy nit ñi dañu jàpp ni ku ñëw rek da nga war a récompenser say nit. Mbir mi du bonbon, du tàngal gu ñuy séddoo, liggéey la mbur ngir askan wi. Ku gëm projet Pastef, gëm vision Ousmane Sonko ba nga ñëw ànd ak moom, da nga koo def par patriotisme ak yaakaar gi nga yaakaar ni bu toogee, bu soobee Yàlla, di ngeen gis changement qualitatif. Mais ñëwoo pour ne suñu toogee rek Coûte que coûte, nañ ma jël, nañ ma jox dara, parce que voilà, il faut récompenser. Bu dee nag loolu mooy esprit bi, maire bu ñëw, boo jëlee maire bu mel ni Ziguinchor, depuis Mamadou Ablaye Sy ba tey, su dee maire bu ñëw, bëgguma dem fu gën a sori parce que jàpp naa ñu jiitu loolu war nañoo dem retraite ñoom ñëpp. Waaye bu dee ku ñëw rek da nga naan il faut ma satisfaire samay militant tout de suite, te ci jamono jooju ñi ngi fi fekk mënoo leen dàq parce que ñenn ñi jox nañ leen CDI, ñenn ñi décisionnaire lañu. Mën nga leen dàq sax parce que amul ku ñu mënul révoquer, mais soo leen naree dàq, li mu war a jur ci coût, parce que dinañ dem inspection du travail, dinañ dem tribunal, ñu ne la da nga rompre le contrat sans justification. Li mu war a jur ci coût pour la mairie toll na noo xam ne da nga naan lii duma ci dugg, te faw nga jël ay nit, say nit yow. Léegi da ngay dem recruter, teg mu teglante, c'est-à-dire fonk poste boo xam ne nit a nga fa ba noppi, nga dem recruter beneen boo tegle ci kawam. Kenn ki nga teg ko au frigo, kële ñëw toog, keneen ñëwaat, beneen maire ñëw ne man it il faut ma jël samay nit def noonu. Bu yàggee léegi nga dégg 1500 agents ci mairie bi, ci ñoo xam ne li ëpp moitié bi correspondrul ak loo mën a ne lii mooy seen liggéey ci mairie bi. Am na ñoo xam ne sax daanaka nekkuñu Ziguinchor, ña nga Dakar tëdd, weer wu ne ñu fay leen seen salaire te liggéeyuñu ci mairie bi. Loolu am na fii. Donc loolu du lu jaadu. On ne construit pas un pays, on ne développe pas une commune avec cette façon de gérer. Yooyu yëpp nag, on va y mettre un terme dans les plus courts délais. Loolu dina jeex. Ñaareel bi mooy ci marché public yi. Gis nañ fi lu bari loo xam ne méngoowul ak yorin bu rafet ci marché public ak ni ñu war a doxalee. Du ñu respecter procédure bi, munoo vérifier ndax dëgg-dëgg marché bi am na wala amut. Boo laajee kayit yi, mënuñu la koo jox. Du PV de réception, du bon de livraison, du dara. Loolu bokk na ci loo xam ne du lu ñu gën a rafetlu ci gérer xaalis boo xam ne xaalisu mbooloo la. Am na lu ñu ci fekk loo xam ne mënuñu koo wéyal, am na loo xam ne mënuñu koo fay parce que correspondrul ba fi ñu toll ni ak lu ñu mun a justifier. Recevoir nañu sax ab rapportu ARMP bi nga xam ne moom it teg na baaraamam ci yooyu yépp, wax ni nañ doon doxalee méngoowul ak normes yi nga xam ne moom la ñu war a doxalee. Ñetteel bi day jëm ci wàllu suuf si. Suuf si, def nañ ci lu bari loo xam ne jaaduwut. Tey gis ngeen benn titre journal, am na lu tuuti lu mu ci wax, mais loolu lu tuuti la. Mais li ñu def ci suuf si du yoon. Moo tax biñ ñëwee, woo nañu tous les services yi nga xam ne ñoo ko séq, ne leen nañu dakkal yenn lotissement yi ñu fi fekk. Bokk na ci bu Jaabir, dakkal nañ ko, suspendre nañ ko, parce que la ñu fa def, benn, méngoowul ak li ñu autorisé woon, waaye ñaar, respecté wul li nga xam ne mooy réglementation bi en matière de lotissement. Yooyu yëpp nag dinañ ko càmbar benn benn. Jaabir a ngi fi, Jiboog a ngi fi, Kanjala mi ngi fi, Kenya mi ngi fi. Yooyu yëpp, nous avons exigé ñu suspendre tous ces lotissements et dinañ ko càmbar benn benn pour voir ce qui n'a pas été fait dans les règles et situer également les responsabilités par rapport ak niñ ko defee. Lotissement du lu ñuy def pour dagg ay terrain di ko séddoo. Lotissement dañ koy def parce qu'il y a un besoin social boo xam ne il faut ñu satisfaire ko. Moo tax à partir de maintenant dinañu ubbi fii benn bureau des affaires domaniales. Citoyen Ziguinchor boo xam ne toll na fu mu waree am kër, yaakaar ni daf ko war a am, day ñëw déposer demande am. Bu ñu demee ba war a def lotissement, encore que Ziguinchor amatul suuf bu ñu def lotissement, defe naa Jaabir moo fi desoon. Su dee jël nañu décret d'extension, dinañu am suuf. Bu ñu ko jëlul, defe naa dina jafe ñu def ay lotissement fii biir Ziguinchor.
Waaye dinañu ubbi guichet boobu. Citoyen bu nekk ku fi dem ba nekk majeur, war a mun a sanc kër wala yor sa kër sax jaaxle, mun nga ñëw déposer foofu sa demande. Bu ñu demee ba jàpp ni lotissement dafa war a am, d'abord ça se fera dans le respect strict de la loi et des normes.